Bu ngeen xoolee révolution bi, li ngeen ci joué rek, ngeen xam ne lii bu ngeen ci joué rek, ñëpp dinañ dellu ci liggéey bi. Parce que Sénégal ñeent yi fa nekk dañoo taxaw temm pour mu deñ. Mooy fen muy dox, sos muy dox, tëdd muy dox ak nelaw muy dox, toog muy dox. Yooyu dafa war a jeex. Sénégal ngay gis ponkal mu tëdd nelaw ba 10 heures, mu yeewu yor kaat kaatam dugg ci république bi, fexe ba lijjanti ay marché yoo xam ne amul benn compétence ci dara, ba pare demaat këram toog. Ak ñoo xamante si nii xamuloo ci lu ñuy liggéey. Ñuy dund ci luxe bu kenn xamul, di toog di wër ci plateau yi, di fen rek, di wax, di dajale, di défendre loo xam ne dara du ci dëgg.
Voilà, mu mel ni
Yooyu moo war a jeex. Beneen bi ci topp mooy les symboles de la république, nañ ko bàyyi ak couleur verte, jaune, rouge. Couleur parti yi ñu daan jël di ko def ci symbole de la république yi daf ñu naqare ñun sénégalais yi, bëggatuñ ko gis.
Yooyu kay defe naa peuple sax moo ko dul nangooti.
Bëggatuñu ko gis. Gis nga palais bële, Macky Sall da koo jàppoon def ko marron beige. Palais bi pas APR moomuñu ko. Moomuñu ko. Dakar Dem Dikk nga xam ne Abdoulaye defoon na ko bleu jaune, moom mu ñëw def ko marron beige. Dañu bëgg mu deñ.
Activité
Parce que parti yi moomuñu ko, Sénégal moo ko moom.
Activité politique sax kenn waru ko, c'est-à-dire rendez-vous bu jëm ci mbiru parti ak yooyu sax warut am ci biir palais.
Lépp loo xamante si nii day symbole de la république la, bëggatuñ ci gis couleur parti, parce que loolu moo waral bu manifestation amee ñu di ko taal. Aéroport baa nga ne marron beige ba fa nekk, nañu ko dindi immédiatement, nañ ko dindi. Affaire lu réew mi bokk, nañ ciy def drapeau réew mi. Boo masaane gis Macky Sall mu taxaw di def discours à la nation, discours à la nation, nga ko xool fond bi ci gannaaw mu nekk marron beige. Xam nga kooku deful discours à la nation, discours APR lay defal discours. Parce que am na ñoo xam ne duñu gis seen bopp ci fi mu taxaw. Li muy wax sax duñ ko déglu. Yooyu dañu bëgg mu deñ, dañu bëgg mu dakk, dafa war a jeex ci réew mi. Abus de pouvoir yi am ci Sénégal, ñi nga xam ne dañoo abusé wu seen pouvoir yi, dañu bëgg mu jeex, bëggatuñ koo gis. Kuy liggéey ci place, nit ñëw di wax ak yow, nga tooñ ko ba pare koñe ko ci li ngay liggéey, nga xam ne moom service public la, da ca am droit. Yooyu bëggatuñ ko gis. Policier buy taxaw di wax ak nit ba mu yàgg mu ne ko réel mbéj, yooyu bëggatuñ ko gis. Bëggatuñu gis yooyu. Abus de pouvoir dafa war a jeex ci réew mi, impunité bi daan am ci réew mi yépp dafa war a jeex. Justice la ñu bëgg mu dox. Macky Sall la ngi nii, le problème bi mu ñu andi lépp mooy ñaari mandat la fi def. Benn mandat bi lu mu liggéey, dem ñaajo la ko def. Beneen mandat bi mu concentré wu ko ci Ousmane Sonko. Ñaari mandat yi, benn mandat bi liggéeyu ci dara lu dul concentré wu ci Ousmane Sonko, nu mu ko éliminé. Kese li ci des yëpp mu yemale ko jam ñaajo. Sénégal du jam ñaajo kese. Ci liggéey la ñu toll, nañu dellu ci liggéey te bàyyi caaxaan, caaxaankat yi. Beneen bi ma ci bëgg a daaneele mooy borom guddi yi, borom sabar yi, borom làmb yi. Bëggatu ñoo dégg ñuy nekk fii naan ay sous patronage de son excellence nanga. Nañu téye seeni guddi, dañuy business kese. Ay business man lañ, na yem seen business. Ñii kenn mësu leen a tuddee guddi, kenn mësu leen a tuddee bëccëg. Ousmane Sonko tuddee nañ ko fi benn tournoi, xaw ma ban dëkk, mais gis nga la fa préfet ba defoon.
Oui, finalu finalu nawetaan.
Kon Businessman yi nañ ñu fi bàyyi suñ président de suñu président pour nation bi la. Ministre yi askan wi la ñuy liggéeyal, nekkuñu di liggéeyal benn guddi wala benn làmb wala benn nangam sàngam. Ñoo ngi jéggalu.
Jërëjëf, jërëjëf. Voilà, ñu jëlaat kenn bala ñoo tàggatoo ak yéen. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ bi, ñu ngi ziar bu baax.
Ñu ngi delloo ziar.
Waaw, ñu ngi nii de, ñoo dellu si waat. Pape Dieye dëkk Rufisque.
Ayca Pape.
Waaw, du ñu wàcc mukk nag ci yoon wi, parce que gis nga Jomaay.
Waaw.
Président Jomaay. Dañu ko fal ba pare di ko gunge. Te gis nga li ñuy wax mooy Ousmane Sonko. Bis bu wanee Jomaay ginnaaw, ñu won Jomaay ginnaaw. Te Jomaay bis bu dof dof loo. Parce que ñii li ñu bëgg mooy Mu fexe ba Ousmane xaw ko écarté wu pour ñoom ñu mën a yëy ay noppam. Te loolu duñ ko nangu.
Ñu mën a buruxlu buruxlu.
Biñ koy fal, Ousmane Sonko moo tax ñu fal ko. Ousmane moo ñu joxoñ nañu Jomaay ñu fal ko. Gis nga loolu, il fallait mu leer ci nopp nit ñi. Beneen bi damay ñëw tuuti rek ci sama waa ji génn léegi daanelee. Ndax maa ngi gis benn espèce soi-disant promoteur bu naan de tuddee Sonko ab làmb buy am xaw ma fan, léegi laa ko gis. Mais dama la bëgg a wax ne gis nga Ousmane Sonko, ñi waajoon biir tey te nga fa séenee tuddee doom sax, bu yeboo ñu bàyyi ko, ndax dootuñu may nit sax mu koy tuddee doom.
Ah déet waay.
Waaw, si li mu jot a am ci turandoo doy na, 313 yi baax
Ah, bëri na de, 313 yi.
Waaw, doy na quoi. Parce que dafa am yoo xamante ni ay tappale la. Ku bëgg koy tuddee sa doom, demal nga tuddee ko El Malick wala nga tuddee ko Guy Marius Sagna, ndax léegi mu xam sax la tudd. Ah, wala nga tuddee ko Abbas Fall. Baa nga xool ñoom El Malick Ndiaye ak ñoo citizen nga tuddee leen ko. Mais Ousmane Sonko doy na. Mook Jomaay soxlawuñ ku leen tuddee doom fi ne nii, wax duma gi leen tuddee làmb. Ñii nañu may nit ñi jàmm. Sénégal naa féq gi fi nekk dafa bari. Maa ngi gis benn soi-disant DJ bu gàtt boo xamante ni kanamam googu kenn xamul la leen nduru muy DJ Boubs. Doon naa féq bu doy ni taxaw naan ay xoolal ñi seen photo bi nu mu rafetee, lii mooy Sénégal, pour jéem a essayer faire comprendre les gens que ni ñi nga xam ne ñoom ñoo dee ci mbir mi, ñoom ñoo perte. Tey jii président Ousmane Sonko, président Macky Sall ak Diomaye ñu ngi nii toog.
Oui, et puis
DJ Boubs, il fait qu'à mentir, day fen parce que day essayer manipuler.
tey duñ
Ñun xam nañ li xew. Gis nga Macky Sall, Ousmane Sonko faalewul juróom-ñaari Macky Sall. Te gis nga Macky Sall, le deux lay comprendre. Le deux dana xam ne que ni nit ñi article 80 bi lañ doon daw. Barki alxuraanu karim. Mais gis nga à partir de le deux jàpp le trois, ci lay comprendre que ni sénégalais yi faale wuñu ko. Dafa am lu ñu doon seet.
Jërëjëf.
Waaw, xam nga gis nga may ñëw tuuti rek ci li nga xamante ne nii moom moo am, xaw ma la sortie de Bougane. Bougane moom du ma wax sax ay waxam, parce que moom ñëpp xam nañ ne c'est un rancunier. Mais beneen bi may wax mooy gis nga police nationale du Sénégal, bu ñu defulee attention, guerre civile bi nar a am Sénégal, ñoom ñoo ko fi nar a indi. Parce que barki alxuraanu karim, lii ñu nekkee, buñ ci teggiwul seen tànk, billaahi danañuy dox ci mbedd gis ñuy rey ay policiers. Barki Seydina Muhammad. Parce que lii day jeex par A ou par B. Ndax bépp façon xamadi rek ak ñàkk a teggin ak ñàkk professionnalisme mu ngi ci police yu Sénégal. Police yu Sénégal dara xamuñu ko. Fii kuñ fi jàpp rek, ay fenkat ñoo la fenal ñu jàppale, mais amuñu benn compétence. Nañ dem jàngiwaat, nañ leen formé waat, moo gën seen yii ñu nekkee, te bàyyi seen reewande gi. Salaamaaleykum.
Jërëjëf, jërëjëf. Loolu moom cri de cœur la boo xam ne defe naa Sénégalais yu ci bëri am nañ ko. Ñu jël keneen. Salaamaaleykum.
Allo.
Allo, sëñ bi, ñu ngi lay ziar. Doo wàññi fi ngay seetaanee tuuti rek. Ñu ngi lay ziar bu baax. Allo.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ku baax, maa ngi ziar.
Ñu ngi delloo ziar bu baax.
Yee, di la remercier, di la féliciter.